Yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika Ibrahima yallahu.
Ak Touba Mbella TV, ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo entre réel, na ngeen di abonné tey seen vidéo bi. Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo, ASS. Mbokk yi, soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg, moo tax mu andil leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel. Nga soxla tente muy bâche, wala nga soxla chaise, ay décor yu taaru te am solo, ay tapis rouge yu taaru lool. Mbokk yi, Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal. Moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement, jokkool ak Kër Bamba Imo. ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardiennage fii ci Sénégal. Nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel, jokkool ak ASS, soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg. Mbokk yi, jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi: 77 339 88 55, 77 339 88 55, ak Touba Mbella TV.
Parce que su ma waxee ne ñii dañuy wax ñu di leen fay, am naa ci ay preuve yu ma mën a joxe, te dinaa leen jox benn preuve ci Ceddo Murit, jox leen preuve ci Mame Mor Mbaye, jox leen preuve ci oustaz Khadim Bousso wala imam Khadim Bousso benn. Ñoom li ñuy def nii dañ ciy fayu ko xaalis, te man maa ko wax. Fi ma ko teg mooy ku ne yëg na bi ma jàppanteeg Cheikh Omar Diagne première fois ñu jàppante. Bi ñu jàppantee, damaa njëkk a dugal ab vidéo dal ci kawam, Omar Fayu defaatu vidéo, ma dolliwaat ab vidéo, Omar Fayu defaatu vidéo, ma dolliwaat vidéo. Vidéo boobu nag yëkkati ko, coow li mujj daj Sénégal gépp nekk coow. Mame Mor Mbaye moo ma téléphoné, Mame Mor Mbaye mel mii moo ma téléphoné ne ma ma jàmm man pour man, parce que booba ci bis bi ma jotee ak Omar, bis bi ma dugalee vidéo bi la, mooy bi ma solee bassin bu marron bi. Bi ma Mame Mor Mbaye téléphoné ne ma waaw yow jëwriñ de li nga def am na solo, yoon wi moom nangam nangam, ma defe ne man loolu la may doyee. Mu ne ma Ceddo Murit moo la soxla. Ma ne ko waa baax na kon. Mu ne ma na mi ngi lay woo, na nga ko jël, parce que aw ma woon numéro mu woo ma moom Ceddo. Man it pour man Ceddo damay gërëm ci jàppante bi wala mu di ma xelal ne ma nan ci def nii, nañ ci def naa. Ceddo daa di may gërëm na ma nag sax, waaw ni nga def am na solo nangam, daa di ne ma Xaadim Busa docteur dalaa soxla. Ma ne ko Xaadim Busa docteur, mu ne ma waaw. Ñu jàmpal ko lool nag soxla gi. Ma ne ko léegi nañ ma may, mu ne déedéet mënut a xaar, Xaadim Busa nga Yoof. Ma téléphoné Xaadim Busa, ma jël numéro Xaadim Busa ci Ceddo, téléphoné Xaadim Busa ne ko ndax mën na maa bàyyi ba ëllëg, mu ne déedéet mënut a ne. Mbubu marron moom ma soloon keroog moom laa sol dem wuy ji Xaadim Busa këram ca Yoof. Yoof laa ko fekk ci kawub étage. Abdou Baaxe Busa magam fa laa ko fekk keroog, ñoo reerandoo, du weddi li may wax. Ba ma yeggee ab taxi laa jël ànd ak ku ñuy wax Fàllu Ñaan. Bi ñu yeggee toog nu reer, salaatus jën lañ fa toggoon, firiir bu jën. Ñu lekk ba noppi, ñu da Xaadim Busa na ko ñëpp may. Goneem ya nekkoon ca saal ba ak magam jooju Abdou Baaxe Busa ak Fàllu Ñaan, ñoom ñëpp génn. Bi ñu génnee, Xaadim Busa ne ma ndax yow da ndax danga may enregistré bu ma waxee ak yow wala doo ma enregistré? Ma ne ko man Xaadim mosuma enregistré nit te du ma enregistré nit ci àdduna. Mu ne ma kon daal li gën a dal xel mooy nan joxante téléphone. Mu jël ñaari téléphone yi teg nee. Kon xam nga ne am na lu ma bëgg a wax loo xam ne bëggut mu dem fenn, moo tax duma ko ko génneel. Waaye lam ma doon wax mooy mbirum nan fexe ba am weccat ci lii. Moom Xaadim Busa te du ko weddi, teg ma ci aw yoon ngir am ñu ma bëgg a yóbbu ñu joxe dara. Ba ma ko waxee ci yar ak teggin, ma jox ko respect, ne ko waaw loolu day dinaa ci xalaat man. Ba ma ko waxee dinaa ci xalaat, nu ànd di wàcc di ñibbi, mu may gunge. Bi nu wàccee ci suuf, mu gis ne man taxi laa gaare. Mu ne kon sëñ Baara yow amagoo oto? Fekk man am naa oto, mais dama ko ne waaw non amaguma oto. Mu ne ma waaw, daa di may joxañ Mercedes bu ñuulam boobu, ne ma oto bee de man nga koo am ci yëf yi, man nga ko cee am. Ma ne ko waa baax na, baal ba ma yegg ba xalaat rek. Mu tàggu ma sax ne day bëgg a dem Israël. Ba mu demee ma àgg, woowatuma leen, déggun ma, woowuma leen, déggun ma ba tey jii. Kon ñett ñii man wóor na ma ne ba nu séenee ma nekk ak Omar Diagne di jàmmaarloo, dañoo jàppoon ne amul kenn kuy wax te sëñ Touba tax, ku ne sa poos tax ngay wax. Ñu téléphoné ma, bëggoon maa business loo.
Ci mbirum sëñ Touba te man sama pas-pas dong nga taxoon may wax, sëñ Touba taxoon may wax, man bàyyi leen ci. Bu nu doxaatee ba tey ñoom ñett nu àndaat sol yoonu murit wépp ci benn mbedd moo xam ne gis nga Xaadim Buso ma nga taxaw naan léegi nañ ko rey, bëgg a indi ay fitna. Sëñ Muntaxa ni mu sedde ni mu baaxe ayam jii ngeen bëgg fee nekk di woote ay rey nit, bëgg ko làq ci yoonu sëñ Touba bi. Te mu wóor ma ne ay businessman ngeen, ay lobby, ay lekkatu xaalis ngeen yoo xam ne moo nekk ci seen gannaaw. Te lii ma wax ceddo du ko weddi, Maam Mor Mbaye du ko weddi, man samay wax day leer nañ, ay tur lay tudd. Xaadim Buso imam du ko weddi, Abdou Baaxe Buso magam keroog ñoo reerandoo fa la ko fekk. Fallu ñaan laa àndaloon sama gone, sama àndal ka ma doon àndal. Noonu la demee. Bi loolu amee kon ñii man wóor na ma wóoral Yàlla Serigne Touba taxut ñuy wax, kenn taxut ñuy wax. Te lii firndeel ne Serigne Touba taxut ñuy wax.
Ak Touba Mbella TV, Serigne Malick Ndiaye soldaaru Serigne Touba bi, borom Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo ASS, mooy ànd ak yéen seen émission bii di waxi Serigne bi, waxi Serigne Touba Cheikhul Khadim, ki koy amal di Serigne Cheikh Ndiaye Gànna. Li ko dalal lundi, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi, danañ ànd ak yéen seen émission bii di waxi Serigne bi fii ci Touba Mbella TV.
مصطفى سندي الله وبخليلك